Seen màggal dafay neex ak Saloum Café Touba askan wi. Diiru safar gi, lu ngeen yittewoo ci café jàppandina ci Saloum Café Touba askan wi. Café gu neex ta set fii la fekk baax. Ak Saloum Café Touba askan wi moo leen di gunge ci màggalu Touba gi. Ana ñiy def ay safar, yéen ñiy teeru màggal gi, ana muriti Serigne Touba Xaadim Rasul yi, murit café ak Saloum Café Touba askan wi moo leen gën a jege ci màggalu Seexul Xaadim gi. Kon gaawtu leen ngeen jokkoo ak ñoom, def seeni commande fa ngeen nekk ñu indil leen ko, lépp nag ci jàppandaluk liggéey bi. Ak Saloum Café Touba askan wi, ay ndaw yu man seen liggéey, man lool seen def-def, set sell, mën a maslaa ak doomu aadama. Kon nag ci wàccaayu màggal Touba gi, Saloum Café Touba askan wi moo leen ci gunge. Kon nag def leen seen commande, ñu livrer leen ko gratuite. Saloum Café Touba askan wi, soo bëggee café bu am jar, am nañ ko. Soo bëggee café bu naturel amul jar, am nañ ko. Kon nag jokkoo leen ak ñoom. Saloum Café Touba askan wi, Parcelles Assainies, marché unité 17, téléphone 78 155 27 37, Dakar 77 373 79 07. 18 safar, grande magal de Touba. Saloum Café Touba askan wi mooy ñaanal xalif général des mourides Serigne Touba Cheikh Mahamadul Mountakha Mbacké, mu yàgg fi lool te ànd ak wér.